Waaw, man maay Diop Dieng, dëkk Diourbel, juddoo fi, yaroo fi, di artiste. Yaakaar naa ne tubaar fakalla xam fi lu bari, xam fi lu bëree baree bëri, tubaar fakalla.
Ñaata at nga def nga nekk ci aar?
Waa, def naa ci lu tolloog 27 at ci ren ci aar bi, def naa ko ci.
Lan ngay def ci aar bi?
Waa, li may def ci aar bi, ci wàllu musique laay def. Musique traditionnelle def naa ko, def naa musique mbalax, damay fecc, même damay dem ba jouer sax théâtre. Waaye li Olof Njaay di wax ne, na ma Yàlla baal, li Olof Njaay di wax ne, maanaam su fekkee ne yow yaa ngi seet la nga xam ne waaye yaa ngi ko war a def, foog nga fekk aw taal nga upp sa gémmiñ, upp sa gémmiñ di wax nga fu ne nga upp sa gémmiñ. Upp sa gémmiñ boobu nag mooy tax fi mu toll ñun ñëpp ñu war a seet ni ñuy war a doxalee suñuy mbir, ndax ñu danoo jaaxle.
Lan moo leen jaaxal?
Danoo waaru, danoo jommi, parce que ñun tax man lu li tax danoo waaru ñun état, man état bi lay waxal, parce que li tax état bi lay waxal, ñun danoo war a jox suñu gëdd, ñun artistes yi, surtout artistes.
Jox leen seen gëdd.
Waa, ñun surtout artistes Njaaréem yi danoo war a jox suñu gëdd, ndax boo demee tey, boo dem ministère, façon ministre bu ne moo fa nekk, ministre de la culture ma nga fa, ministre des sports ma nga fa, lépp a fa nekk. Waaye dama doon gis jamono ji njëkk ja, danoo am fest naag, danoo am festival, ñu doon voyage yi dem ak dikk, ñu am as tuut. Yenn saa yi ñu toog dara xew fi, ñu woonu def mobilisation, def animation, ñu fay nu xaalis boobu ñuy fay, ci la ñuy dundale suñu njaboot. Ba tax fi mu toll lu bare ba dañ koy wàññi ci wàllu problème wayaan, ndax ñun wayaan boo gisee ñu ci dugg danoo amul fu nu jëm, ndax ku mel ni diw maanaam xewle mu war a woo Diop Dieng, war ko dimbale ci li nga xam ne ci lay liggéey, lam ko war a jox ci xaalis, mu xam ne lii ci lay dund, mu woo ko ne ko kaay defal ma animation bi, ma fay la ci loolu. Bu dee 40 minutes wala moom mu nekk diggante 20 heures, 21 heures ba jëm fajar, lan la nga koy jox mun naa nekk la nga xam ne mun naa wëy ci ay dépassam. Waaye da ngay bàyyi ku mel ni Diop Dieng, nga jóge fii dem seeti ka nga xam ne ma Yàlla baal, mën na laa jënd, mu facturé la xaalis bu dul jeex. Léegi na nga fay ko, mu ñëw defal la animation wala mu ñëw defal la programme, nu bàyyi waa Njaareem.
Kon daal dañuy jëndee waa Njaaréem ak ñeneen.
Waa Njaareem man daal bu loolu ma jaaxal, parce que ñun suñu wàllu bopp, état war na noo gestu bu baax a baax a baax a baax, war na noo gestu, dimbali nu, dimbali artiste Njaareem.
Mais ndax état bi dimbali na leen fi, parce que moo ngi leen di jàppale ci ay financement wu artistes yi, jàppale nañ leen ci Covid bi, jàppale nañ leen ci fonds de culture tamit yi nga xamante ni état baa ngi koy jox artistes yi.
Waaw.
Est-ce que yéen am ngeen di projet bu ñu leen ci pour am ci?
Waa, léegi xam nga seen nit ki la nga koy may xaalis, li ngay may nit ki jën, da nga koy jàngal la muy nappe, parce que ñoom bu ñu joxante ay milliards tey tuur ko ci Sénégal, kenn ku ci ne nga am 100 millions, 100 millions yi boo ko defee ci benn dépasse mu jeex. Dama la ko expliquer loolu. Xam nga li gën, dara xew na lan noonu li ñu financé du ñu ko jox, ñu di ko séddale, kenn ku ne 80 000 francs wala kenn ku ne 10 000 francs, ñu naan jot nañu suñu xaalis. Kooku taxu ñu naan ndimbal. Xam nga lu muy ndimbal li? Maanaam dara xew, ñu xam ne fii am na fii ay artistes ñu fi nekk, mën nañ seen doole, mën nañ seen kattan, te xam ne fu ñu tëgg seen xam ne li ñuy def, ñu woo leen ci loolu, fay leen ci loolu, ñu mën a dimbale seen bopp, mën a dimbale seen njaboot. Mais waxuñu pour maanaam ñu toog rek feebar dikk wala dara xew, ñu dal di yëkkati ay milliards teg ko suñu loxo di ko jox kenn ku ne 10 000, kenn ku ne ñaar, kenn ku ne 2000, ñi am ñi amuñu ku waxuma loolu. Xam nga lan lay wax? Damaa bëgg ñun artistes yi, ñun artiste bi, état bi xam suñu gëdd, parce que mbooleem képp ki nga xam yaa ngi ni la takkal ndomba tànk, su dul Njaareem gii, képp ku ñu takkal ndomba tànk, artiste yi tax ñu takkal ndomba tànk. Tax ñun fépp fépp fu ñu dem yëngu fa, yëngu fa laa wax de. Yaakaar naa ne fi mu toll yow mënoo woyal sa bopp, awul sa bopp, tëggal sa bopp, taasu sa bopp, ba pare bëgg ne man damaa bëgg dara. Déedéet, da ngay woo mbooloo, te boo wooyee mbooloo fa nga woo artiste, artiste boobu moo ñëw bégal la, waxal sa baax baax, defal lu neex, nga yëkkati 10 000 francs teg ci loo xam ne ko merci, jërëjëf. Loolu taxul ñu wax affaire art. Ñu doon war a jàppale xool sant.
Loolu aar, loolu wayaan la.
Waaw, ba ne dama ne ba tey Wayaan la, mais bu nu gisee lu gën, dinañ bàyyi wayaan. Boo gisee centre bi, dëgg la, man damay sant état bi, ndax fi mu toll centre bi, boo gisee centre bi ni mu mel ak ni mu ko rafet, ni mu taaroo ak ni mu mel, tubaar fa kàlla, macha Allah. Tey fi mu toll, boo fa demal tey fi mu toll, président de la République sax mën na faa fanaan, ndax set ak maanaam ak taar rafet na daal, macha Allah. Waaye ne nu waxuñu pour maanaam defar ko rek tëj ko noonu ba pare wëlbati ko andi jigéen teg ko ci suñu kaw.
Ah, jigéen loolu ci dara.
Waa, dama ne ba tey woo ma ne andi jigéen teg ko suñu kaw muy liggéey ak ñun, parce que boo demoon tey Maison de la culture Douta Seck, wala nga dem Grand Théâtre, wala nga dem fële ñu koy def Sorano, lu mu dee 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 dee, directeur Sorano ci boppam dina def mobilisation, seet ña nga xam ne dama duñ bàyyi ñu koy di salle ba muy siphonné wala muy yàqu fa dara yëngu yëngu fa. Day xool maanaam kiyam carnet, xool artistes yi nga xam ne dañ fee nekkoon, ñu ñëw jéem a yëngatuwaat, jéem a négocier, naxante ñoom ba fi mu toll ba mu dundaat. Boo demoon Maison de la culture waxi noppi, boo demoon feneen waxi noppi, dégg nga. Mais kër gu nu defar ba pare, karo ko ba mu liis, def ci ay lampe ba mu fees, wut gàdd ñuy def ca 4x4 bu bees teq ne fa, kenn yënguwu fa, kenn tegu sa tànk. Loolu c'est pas normal, ñu waxuñu loolu.
Yéen da ngeen a bëgg centre bi di yëngu daal.
Danoo bëgg centre bi yëngu. Li tax centre bi yëngu, ñun mën noo yëngal centre de. Ma ne kër boo fa demee, borom kër ga moo yëngu, njaboot ga doo nga yëngu. Waaye kër ga, kër doo dem ci kër njaboot ga yëngu te xamul ndax dina neex borom dina neex borom kër ga wala du neex borom kër ga. Borom kër gi moo war a yëngu, njaboot gi mën a bekk ñoom yëngu topp ci borom kër gi. Loolu lañ wax. Waaye waxuñu ne maanaam nga nekk ci biir centre bi rek di jaagar jaagari, dégg nga, di capp cappi, di dem ak dikk, di taal sa oto yi dem ak ñëw. Ñoon ñun taxul.
Da ngaa bëgg a kon directeur bi liggéey lu ko war.
Non, man waxuma bu liggéeyu dara, liggéey waxuma liggéeyu dara, mais dama la bëgg a xamal ne fi mu toll léegi ñu doonoo sonn, sonn nañu, dem nañ, dee nañ te xamatul fi ñu jëm. Li tax loolu, mobilisation bu mu war a def pour war a jël artiste, war a woo artiste, war a même war a ni muy laxasoo nit ñi. Tey bu fekkoon tey Diop Dieng am na tey dara xewu jamono ji, mu dawal oto dem ba foofa, Diop Dieng kat am na xewu jamono, xaaral dem seeti ko, danga nangam dox nangam. Xam nga Diop Dieng xam na ne fi mu toll kii directeur am la, moom mu ngi liggéey ak moom. Tey bu ko soxlaa tey fi mu toll, mu ne ko ah, dara xew na centre, dina ñëw, keneen ak keneen waxi nopp. Mais boo nee Diop Dieng kat mun faalewu ma ko, Masamba faalewu ko, ma dem ba faalewu ma ko, nga tànn ñi la neex, bedd ñi la neex, teg ne la di liggéey ak ñoom, bàyyi ñee, c'est pas normal. Loolu waxuñu ko. Xam nga lu ñuy wax, gis nga ndey ji Seex njaaxaana lay tëddaale.
Ah, kon daa am ñu liggéeyal ak ñun du liggéeyal ko, loolu dafa xew.
Waaw, man bu may bon wax loolu, man maa ko wax. Waaw, dafa am ñuy liggéey tey centre bi tey fi mu toll. Billahi wallahi, tey bu ne woon dara xew na tey fi mu toll, dañuy seet ñi nga xam ne ma Yàlla baax, xamuñu sax buntu centre fu mu nekk, xamuñu maanaam lii culture, ñu jël wékki leen ko, ñu naan yéene def nangam, yéene mën nangam. Bu ko defee alal boobu dikkee ñu tuur leen ko, bàyyi ñeneen ñi nga xam ne dañ faa nekk di dee ak a son. Centre bi daal daf noo jomal. Bu ñu yeboo luyee ko, def ko daara, wala boog ñu jox ko ñii, maanaam ñi nga xam ne danoo mbëndum ndox mi dana bëgg a rey, ñu mën a am jàmm. Waaye centre bu mel ni nga tabax ko ba mu jekk, dara yëngu fa, dara xew fa, naqar nañu ba ci kanam. Ñun wayaan wi ñuy wayaan, bu nu san doon wayaan, dañuy doxa doxa dox ba primé, di dem ci ay xew, di dem fu ne di wayaan. Mais bu nu amul fu nu teg suñu tànk bi, duñu wayaan. Noonu état bi dimbale.
Mais yéen, est-ce que état bi dimbali leen yow? Yéen, est-ce que am ngeen ay projet lu mel ni tey Diop Dieng, est-ce que jàpp na am na bés yoo xam ne dafa dem centre bi laajte ko pour tëgg fi ñu bañal ko wala déet?
Loolu moom moo ko, ñoom ñoo ko war a def. Ñu du ñoom ñoo ko def de, ñoom ñoo ko war a def. Déglul li tax ma ne ñoom ñoo ko war a def. Dama ne service bu ne dafa am équipe la muy doxee. Service bu ne am na équipe. Ñëw fii nga nekk fi mu toll am na équipe. Tey bu la neexoon tey fi mu toll équipe da lay doxal say soxla te doo sonn. Bu la neexoon fi nga tëdd mën nga fee tëdd, dara du fi xew. Kon fi mu toll, kon su ma yeboon ne fi mu toll moom centre bi ci boppam maanaam moo doxut, doxut. Man li wax sama baat ni poto noonu président de la République déglu.
Léegi centre pour mu dox, noonu lay doxee?
Centre bi nu muy doxee?
Xanaa ñu la seetaan ñëpp pour ñu mën ko.
Maanaam centre bi nu muy doxee, moom mi fi nekk di sunu directrice, jigéen la te Yàlla may na ko xam-xam, nekk na fi, am na équipe bi nga xam ne mooy doxal centre bi. Nee ma nu muy doxee centre bi, mu ne fi tëgg soirée sénégalais, woo artiste bi nekk def fi soirée sénégalais. Tey bu Jóob ayee tey tëgg fi soirée, ah bii yooyu mënoon ko jël def ko suñu kees. Keneen bu ayee soirée, keneen keneen ñu jëlaat keneen, du ñu xool sax ko mën ak ko mënut. Bu ko defee centre bi na dox, ñëpp dana mu mën a mobiliser ci vacances yi, centre bi mën a dox, lépp mën a dox. Mais su fekkee yow soxla boobu même mu toll centre bi, wallaahi wal kitaabi, billaahi wal kitaabi, dafa jekkoon ci dox, dafa jekk ci dox, mais doxul, doxul na mu war a doxee. Bu fekkoon tey fi mu toll ba tey président Macky Sall te bu solo aw dalam dox ndànk ba dugg fii ci dëkk bi, xool centre bi mu mel, nga xam ne centre bi doxul. Kon nga xam ne fi mu toll doxul, centre bi doxul. Directeur, gouverneur, nu koy waxee, même ministre, ministère de la culture war na mën a xam ne carrément centre bi doxul, centre Ndiarème moom doxul, centre culturel Ndiarème. Man de maa ngi nuyu ñëpp te sunu ministère bi damaa bëgg nga ubbi say bët, dégg nga, sol saw daal dugg ci biir centre yi, centre culturel yi, di seet ba xam mi ngi dox wala doxul, ndax doxul kàkkatar lay dox. Ñu doonoo jommi, amuñu fu ñu teg suñu tànk, liggéeyuñu, defuñu dara, ci xew yi la ñuy lapp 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 fu mu toll di woyaan. Waaye bu ñu sante fu mu toll centre culturel bi di dox, artistes yi mën a mobiliser, mën a seet ni ñuy def ak ñeneen ak ñeneen. Waaye tijji centre bu toll nii mu taaroo lii jekke nii tubaar fakkala, ah kenn ñëmu faa dugg, ñaareel ba wëlbati ko, kenn du fa def dara, ah kenn du fa def dara. Taali lamp.
Est-ce que dem ngeen?
Taali lamp muy bay bay, taal robinet, ndox mi muy bay bay. Loolu waxuñu loolu, loolu day yàq maanaam NS lii doxal centre bi la, ndax nit ki bu lay dimbale di la dimbale da fay par weer, dégg nga, mooy fay ndox, mooy fay courant, mooy fay lépp, état mooy fay lépp. Yow sa bopp yow yaa war a xam ne carrément man kat dañ ma fay andi, naa jéem a doxal lii. Su ma doxalee lii, ah dafa saax dafa li nga mën te nga tëdd njaaxaanaay, bul xool ka mën, bul xool ka mënul.
Yow tëdd njaaxaanaay bi kon daa mel ni yow de, yow daal da ngay jëm baaraamu tuuma de.
Dama ne tëdd njaaxaanaay dafa am, tëdd njaaxaanaay ànd ak ñii, ànd ak ñee, ànd ak ñee, loolu laa wax. Liggéey ñëpp, ànd ak ñëpp, bul bañ kenn, bul beddi kenn. Centre bi daal laa bëgg mu dox. Waaw, président de la république, loo mën a def yaag sa ministère, damaa bëgg nga dimbale ministre de la culture, ministre de la culture dimbale artistes yi. Waaye boo ñàkkalee fayda ministre de la culture, maanaam dañuy ñàkkal fayda, dootuñu am dara. Dooleel ministre de la culture, ministre de la culture dooleel nu, ndax ñun ci leen ñuy tedd, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, ci la faj suñu soxla, ci la faj suñu doom ak suñu njaboot. Munoo bay, mënunoo ràbb, dégg nga, mënunoo jaay. Kenn ku ne ak li la Yàlla jagleel. Ñun ci affaire art la ñu Yàlla jagleel, nanu ministre de la culture dimbale leen. Nag laa la xamal de, troisième mandat ngi dikk.
Troisième
mandat ci li état wax. Troisième Ma déglu rek, troisième mandat ngi dikk.
moo wax loolu, yaa ko dégg.
Macky Sall, damaa bëgg, bu fekkee da ngaa bëgg troisième mandat, barke maam Serap Fall mi ma yaakaar la, bés boo dimbalee artistes yi, barke Serigne Bamba, waxuma troisième mandat waaye quatrième mandat sax, cinquième mandat sax dañ ko am. Ndax ñun fi mu toll artiste ak géwél yi ñoo fi am doole. Loolu laa la wax de.
Bëri wala ci dëkk bi.
Géwél yi ak artiste ñoo fa am doole de.
Géwél ak artiste bëri nañu ci dëkk bi.
Si ma ne 100 nit yu amul doole, 10 nit ñu am doole ko gën. Barke maam Serap Fall, dama ne 100 nit ñu amul doole, 10 nit ñu am doole ko gën. Macky Sall, dimbaleel géwél yi, géwél yi ak artistes yi, ndax ñoo fi am doole, ñoo fi yëngu te ay xorom lañu. Xorom nag bu dugg ci cën dara du neex. Nanu dimbale, nanu dimbale artistes yi te bàyyi lu ñaaw li ñuy teg suñu der ak lu bon ñuy teg suñu der.
Noonu lañ teg seen der.
Ah si, boo feccee ñu naan la ma sàmba la, nga taasu ñu ne ma sàmba la. Man koy mënu maa jaar tur. Boo feccee ñu ne la ma sàmba ga.
Ma sax mooy góor jigéen.
Waaw.
Ah, dañu koy wax.
Kan?
Man dañu koy wax loolu.
Dañ koy wax.
Déet waay.
Barke Sëñ Bamba, artiste ñoo son, ñoo gën a dee.
Ah, loolu moom.
Ñoo gën a dee, ñoo gën a son, dañuy xas, duñu wax lu bon te duñu may, duñu sarax. Te fii artiste fi gën a
Loolu nga
moo fi gën. Si, parce que dëgg rek li tax ma ne moo fi gën mooy de yow ki ngay xeeb mun naa jékki-jékki ne pël mel ni Youssou Ndour wala mu mel ni Wally Seck, nga naan ci sama doom la. Wally Seck, Thione Seck nekkul baayam kese, Wally ko bëri baay ak ko bëri bàjjan, Wally ko bëri ak ko bëri baay, bëri bàjjan, bëri mag ak rakk.
Lu waral loolu?
Li ko waral xam nga ko, ma xam ko. Tey fi mu toll man mii su ma àndoon ak Wally Seck fi mu toll ma jiitlante moom dem nii, ko xamante man du ma gis Wally Seck lay gis. Kon nit kii danga koo war te xeeb, Yàlla day def fu dara newul. Youssou Ndour a ngi nii këram gee woye woyee ko may, du liggéey moo ko may, li woy moo ko may ak fonk boppam ak keneen ak keneen. Ñun artistes ndaw yi nag ñu ñooy ñu ñoo mujjee jóg. Nan nu dimbali lay war a soli, dimbal nu, jàppale nu lay war a soli. Nit ñaa dañuy daw, dañuy daw mel ni kuy daw musiba, dañuy daw de. Ah kay, ndax xam nga tollu ñaan jee bari. Dangay ku gaare kat katam fii léegi léegi léegi, ku mel ni Jóob Jëng daw yoru dépasse, mu ñëw ñu wuti ko, mu dal ci weeram, ndax day foog ne kay ñaan.
Waaw, mais nag est-ce que nit ñi nag sonn nañu ni yéen? Borom
Déedéet, kii dawal 4x4 bu ñuul kukk, takk ay noir fii même, sol essence ba mu jeex, ba mu fees, xam nga ne kooku ñàkkut, ñàkkut. Xam nga kan moo ñàkk? Ki nga xam ne yoru dara ci poosam, dara lu dul kayitu 5000, 100, 100 dong nekk ci poosam bii, comme nii ma def nii, war ko war a dépenser suba, kooku moo ñàkk.
Waaw, léegi ñu ko amul nag?
Mais ma rek, xam nga ki yor kii, ki yor lii.
Waaye ñu ko amul nag?
Ki yor kii moo ki yoru dara moo yem.
Waaye ñu ko amul nag?
Ma ne kii ki ko yore moom kese te war a dépense suba, moo ki yor dara yem, bokkut ak loolu. Moo tax ñun dañuy daw, xam te ni ñuy daw ñaan gee metti suñu kaw. Waaye bu nu état bi dimbali woon, billaahi wallaahi, bu tab defoon na suñu centre bii, mobiliser suñu centre bi, beneen affaire la doon. Ma dikkati nag ci artistes yi, ndax ku wax fee wax fee. Waaw, ku artiste nag bu leen dimbalee da nga war a bëgg fonk seen bopp, bëgg sa bopp, xam fi nga teg sa tànk mooy fan. Waaye gémmiñu may ma day xasaw. Waaw, danoo war a fonk suñu bopp, xam fi ñu teg suñu tànk, mooy tax ñu am fulla, am fayda. Sama waay dañu wax ne juddu gu rëy ndey bàyyi fulla ak fayda borom. Juddu Juddu gu ndey, juddu gu rëy ndey ak bàyyi, waaye fulla ak fayda borom.
Ji.
Fulla yow yaa ko may sa bopp, fayda yaa ko may sa bopp, ba kenn du la yàpp. Waaw, boo nekkee artiste, ndekk ndaanaan ci dëkk, war nga am fulla ak fayda ak personnalité sa bopp, xam fi nga teg sa tànk. Ndax dama xam nga fi nga teg sa tànk, jamono dafa doy waar. Te leen laa la xamal de, ku ne da ngaa ñaan Yàlla am sët sëtaat, sa sët yooyu buñ juddoo ba mag dañ ne ay li fi maamam defoon Yàlla nekk lu baax nag. Kon ñun ñii de artistes yi, te xam ne ñu dañuy fanaan ci ay télévision, dañuy fanaan ci ay programme, dañuy fanaan ci fu ne, ay doomu aadama dañuy gis, dañoo war a am fu ñu teg suñu tànk, def nag li neex Yàlla. Ndax li ma war a jàppale man personne yomb na, yomb, ndax man la ma waaye jàppale Yàlla ngay defal ak yonent bi. Ndax guddi yi toll dama di mag ba pare may borom njaboot. Jóob ma woon ak léegi bokkul, parce que bu njëkk wax dëgg Yàlla man kese la woon, yor moon jabar, yoruma doom. Boo ma joxoon 10 000 francs naa ne 10 000 francs yi xaj na ci man kese. Mais guddi yi toll man lu ma waaye jàppale ma jël. Man état war na maa jàppale, wax dëgg Yàlla, man Diop Dieng personne, état war na maa jàppale bu baax. Doomu aadama yi nekk njaarim it war nañ maa jàppale.
Ah, yow li nga gis dama la.
War nañ maa jàppale, war nañ maa jàppale. Kër kilifa yi may dugg, maa fay dugal sama bopp, waaye kenn du ma woo.
Mais am nañu la jàppale.
Mais ma rek kenn du ma jàppale. Man Yàlla moo ma tiim, te ku dee ñu ber la. Yàlla moo ma tiim. Man li may man maay jàppale ay nit, waaye kenn du ma jàppale. Mën naa ko waat jarte lii ma la wax nii, Na nga ko tasaare ci àdduna bépp, ñëpp di ko dégg.
Kon kilifa yi kenn du la jox dara.
Déglu ma, wax ma kenn du ma jox dara, ndax mën nga maa jox ñoo def lu man dama ne déggoo ma de, neew ma ne kenn du ma jàppale, mais jàppale bi.
Xam nga Modou Mbengue mii.
Boo gisee jàppale bi.
Modou Mbengue mii, boo demee seet ko mu yëkkati 200 jox la, jàppale la, parce que xaalis bu ko neexoon téye, loolu du jàppale.
Waa léegi kooku daf laa may gi ma jàppale dafa nank. Dama xam nga dama bëgg seen, dama bëgg nga déglu ma sa ñaar nopp. Xam nga la mooy jàppale? Xool nga Diop Dieng, artiste la, la muy yëngu ci wàllu culture la yëngu, demul hôpital faji, demul bay rabut, jaayut, jëndut, ci wàllu culture lay jàppale. Te Diop Dieng mii ku ko jàppale ci li mu yëngu mu jàll. Xam nga la ma jàppale nit bu foo ne ma ñëw génne xaalis ñoo ne Samba Mbayar la rek nga dee génne 10 000 francs jox ma, loolu du jàppale. Xam nga la ma jàppale? Diop Dieng mii li muy yëngu nii kat, wax dëgg Yàlla, boo ko ci dimbalee li ñuy dem di fay ma Samba ni fay di dem di fay ma Demba, nan ko dimbale pour maanaam mu yëngu ci côté boobu. Suñu pare ñu génne leen koy génne ci ñàkkam jox ko mu dem faj ci ay soxlaam, keneen ak keneen keneen. Loolu mooy jàppale. Mais du caageen jàppale maanaam damay ñëw nuyu si la rek nga yëkkati 10 000 francs jox ma.
Waaye yow léegi boo ma waxul lan ak lan nga bëgg ma jàppale, est-ce que man dina laa wala?
Man fu mu toll, fu ma dem ci ay doomu adama, ci ñi état jàppale, ci ñi nga xam ne tey dañ leen takka ndomba tànk fii, ku ne xam ne li ma yëngu te leer na Rasuulillaahi ma yaakaar la képp ku ci xewle, su ma yëgee su ma yëgu damay yow def ba mu baax ba ñëpp gis ma. Su ma waxee ak su ma waxut damay def ba mu baax. Barke Sëriñ Bamba mooy la ma fa jëlee de, waat naa ci Sëriñ Bamba Mbàkke, su ma xëyee du ma ci dépasse, ma ci xëyee ndekk mu jeex. Waaye damay def la nga xam ne lii maa ngi koy def pour promotion, pour ñëpp xam.
Waaye Diop Dieng, yaakaar naa ne ñee ñoo ko xaw ma géwél ban nga ci.
Waaw, man géwél laa.
Géwél nga.
Waaw.
Diop Dieng, yow géwél nga. Ñi sant Dieng nekk géwél, ñu xam leen ci rab. Lu tax rab bi woote?
Waaw, dama ne kenn ku ci nekk ñooñu rabatu sax, ndax fi mu toll ñuy rab léegi sax dafa bëri, maanaam kiiwul, ndax kenn ku nekk ak li la Yàlla cërale, kenn ku nekk ak li la Yàlla cërale wërsëg sama bopp tabaaraka da koo tuur ci àdduna. Ba mu ko tuuree ci àdduna, kenn ku ne da ngaa làmb, kenn ku ne am li la Yàlla boole. Xam nga li la Yàlla boole, am ngay doomi baay, am nga ay bokk, am nga ñi nga bokk ndey baay, am na Italie, am na France, am na Allemagne. Est-ce que xam nga leen lañuy def foofa? Ah, ñenn ñi day ngay futte ko di jaay, ah, ñenn ñi ay téeral. Yow yaa ngi nii ubbi lii. Ah waaw, boo ko xoolee foofu rek foofu la. Man samay mbokk dañuy dem ak ñëw, ñii ay rab dañuy jaay ay sër, ñii dañuy kii, mais man lii la ma Yàlla, dama ne la carrément lii la ma Yàlla xii. Man artiste la, dama xëy rek juddu fekk ko fi.
Waaw, sànq suñ caméra bi dafa mel dafa mën nañ kaa am, mën nañ kaa bañ a am pour bañ a bañ ba réer li mbir. Bu ñu waxtaanee tuuti tamit, dañuy ñëwaat ci aaru Njaaréem, aaru Jurbel. Mu mel ne ni sànq déggu nañ la nga ne aar bi dafa mel daal doxul parce que yëngu-yëngu amul. Yëngu-yëngu yooyu mooy permettre tamit ñu mën a xam Diop Dieng, xam keneen, xam keneen, xam keneen.
Li tax ma ne aaru Njaaréem doxut, xëy na dañ koo xamut, mais doxut. Ku gis xam, ku dugg Njaaréem gii xam ne Njaaréem aar doxut. Mooy de fii cosaan la de. Fii Njaaréem gii cosaan la de, cosaan bu rëy la. Boo demoon tey Louga wala nga dem Mbuur wala nga dem ci yeneen région yi, gis seen cosaan ak li ñuy def. Mais fii aar bi doxul fi dëgg dëgg moom. Sama nopp, sama wax ca kaw, sama baat di poto, aar bi doxu fi. Li tax man aar bi doxu fi, ñoom xam man ko bu baax. Aar bi doxu fi. Bu njëkk ci kaw centre bii boobu, centre bi melagul nii, lépp fi doon xew. Wallaay waawoo mos, lépp fi doon xew. Ay tubaab lañ doon jóge fee ca àll ba sax ñëw fii, ay nit leen jàngale ay jëmbe ak leneen ak leneen. Aar bi bu doxoon fii, ku nekk di ci am sa cër, kon kenn du daw di dem fenn. Mais fii dara doxu fi.
Mais man li ma jaaxal, centre culturel bi soppeeku na, rafet na, te aar bi dafa waroon a gën a dox.
Ka taaru kaani xeeñ la.
Ah.
Taaru kaani xeeñ la. Xam nga kaani Kaani boo ko gisee mu boo ko tegee ci ndab comme couleur, waaye boo ko pàccalee day saf-saf. Centre bi doxul. Centre bi moom mooy li ma waxoon bu yeboo, li ma wax lu leer rek mooy li ma wax moom dara du ko dindi. Dama ne centre bii bu ñu yeboo soppi ko, jox ko ay nit, luyee leen ko, ñu def ci yeneen i bureau.
Yow xanaa da ngaa am problème ak directrice bi?
Déedéet, man waxuma directrice de, dafa doxut. Lu doxul mënut a dox, dafa gental.
Dafa gent.
Gental, xam nga lu gental? Xam nga mbir kër mën nga koo tabax ba mu rafet, étage ko ba mu nice, karo ko ba mu liis, mu gental. Gental bi mooy lan? Nit ñee ko wane gannaaw, ñoo ko won gannaaw. Tey centre bi bu doon doomu aadama dina dem sangatu ji.
Ba sangatu ji.
Bu doon doomu aadama dina dem ca géej ga sangatu, waaye mu dem ci sëriñ sangatu.
Yow, est-ce que nekkul ne yow say morom dañuy nekk centre bi di yëngal centre bi di door muy neex, mais yow loolu amoo ko rek moo tax ngay wax lu la neex ni?
Fii amul benn ku fi yëngu centre, man de gisuma ko fii. Xanaa mariage wala cérémonie moo fi nekk, mais amul dara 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 lu fi xew. Cérémonie moo fi am wala mariage, loolu leer na, leer na bu baax dafa nga nekk. Mais amul kenn benn artiste bu jógee fii ne man maa ngi fi def sama anniversaire, wala amul benn centre, benn artiste bu jógee ne maa ngi fi répétition, déedéet.
Mais lu waral artiste dañu fa, artiste ñoo gëmul seen bopp.
Waaw, mun na nekk, waaye laa bokk fi mu toll, xëy na dañoo liggéey boobu.
Dañoo liggéey ña.
Ñu sa artiste njaar bi.
Kan moo liggéey artiste yu
Ah, damaa xam ne fi mu toll na ma yàlla baax, xëy na bokk lii moom dafa jekkoon te ay artiste pale fi nekk, ay woykat ndaanaan ni kese fi nekk.
Ñi nga am nañu ay.
Barke Sëriñ Bamba, am na woykat yi nga xam ne te bu ne der fi mu toll di nga bàyyi ñee.
Comme ñan?
Xanaa xamu ñun ba ñu defee suñu ensemble instrumental fii Diourbel gi.
Ah, assemblée.
Ensemble instrumental bu Diourbel. Aliou Ndiaye jiite woon ko.
Waaw.
Ah, léegi booba Baye Racine Ndiaye mi moo fi nekk. Billahi wallahi wa kitaab, man de sama bët ma may kenn wonu ma. Ban ko tëggee fii, tëggaat ko fii, di def ay répétition fii. Ah, am na ñu jógee Dakar ñoo du bëgg a bind fii di jaar sama kaw ne ma yéen dégg naa da ngeen a bëgg a récupérer ensemble instrumental bu Dakar, da ngeen ko bëgg, da ngeen a bëgg a roy. Ñu ne wax royuñ leen, dañ leen bëgg a raw. Te boobu centre bi doxoon na carrément. Man de Dakar laa nekk di yëngu ci ñoom, mais am nañ ña nga xam ne dañoo jógoon pour maanaam sees si centre bi nu mu demee pour bindu si, ndax affaire baa ngi dox. Ensemble instrumental boobu Alaaji Baye Racine Ndiaye mi fii.
Conseil départemental.
De conseil départemental, xaw ma fa mu nekk, waaye yal na ko yàlla jàppale fa mu nekk, ndax liggéey na fii. Booba Aliou Ndiaye moo yoroon nekk suñu njiit. Kora, xalam, balafon, percussion, tama, séeréer, tukulóor, coola, mandika, ñëpp ci biir ñoo doon fay suñu bopp.
Noonu.
Booba Mbodj moo fi nekkoon, Ibrahima Mbodj, ñu ko woowee Baye Fall, moo fi nekkoon, bëgg boppam loolu nag, ba pare nag di liggéey nag teg ci. Léegi ministère la nag, xaw ma fan la nekk. Boobu Mbodj moo fi nekk. Dama ne centre culturel demoon nañ ba mu mujj na ni roy Sorano. Boobu fekk na centre melu nii, lépp du nañ jaar ay muus ak ay mbaam xuux ak lu leen doon jaar, dañuy répété ay mbaam xuux jaar suñu kaw, jaar ci te teew mu ngi doon dox. Kon léegi buñ ko étancé nii, terrassé ko ne karo ko ne ba mu liis, waroon naa doon ko mu njëkk ba.
Mu dox daal.
Muy dox rek.
Est-ce que tamit jafe-jafe bi nekkul ci yéen ñi nga xam ne yéen ay way, te ñenn ñi yéen lañ gëmul, ndaxte yenn soleen yi ñenn ñi dañ leen di jàppee yeneen tur fecc wi ak yeneen?
Déedéet, dama ne yow sa place bii su la neexoon tey fi mu toll nga am équipe.
Man moom moo place bi de.
Dama ne xaw ma yaa ko moo xaw ma moo ko, mais dama ne bu la neexoon nga am équipe. Dama ne kër bu toog buñ toogee ba njaboot gépp ne kërim, kenn ñëmut yëngu te borom kër ga la. Waaye buñ toogee ba ñëpp di dégg njaboot gi di yëngu, ñii di foofu fii, ñii di kaf fii, ñii di ree fii, ñii di palandir fii, ñii di bale fii, ñii di kii, borom kër gi moo leen may ñu def loolu. Ndax kër bu yëngoo rek borom kër gaa yëngu, waaye kër gi bu yënguwul borom kër gi lu muy bu borom kër gi yëngoo yënguwul ni borom ni ñëpp yëngoo, ku yëngu mel bu yëngu ni borom nit ñi yëngoo. Santé bi doxut. Damaa bëgg état bi dimbal nu li laa war a soli. Macky Sall laay laaj laa wax, Damaa bëgg ministre de la culture bi nga nekkal di ko fay par weer, mu lay jàppale, di la jàppale, di la jàppale ba nga nekk président. Ministre de la culture moom fu nekk, nekk faak ay nawleem, nekk faak ay nitam. Damaa bëgg nga recevoir ko, waxtaan ak moom, mu doxal centre yi.
Ah, mais ministre de la culture ñëw na fi centre culturel ba, dig na leen, wax naa ak yéen, def na fi dig. Est-ce que Non, ministre de la culture la, est-ce que def na ko war a Ñëw na fii.
Dama ne Macky Sall. Mu ne mi Waaw.
Ci centre culturel bi, seet artistes yi, waxtaan ak artistes, artistes wax ko lan ak lan lañ bëgg.
Booba lañ ko gëj gis.
Lan la ñuy xaar? Ma ne est-ce que li ma waxoon def na ko?
Ma ne gis ko, booba lañ ko gëj gis, booba lañ ko gëj gis. Te booba wàllu animation ba sax ñëpp ñëpp ci animation ba ci laa bokk. Soo fekkee da ngaa bëgg troisième mandat, wala boog nga nekk sa ministère, toogal ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ki yore wàllu culture nga waxtaan ceeg moom, mu dox wàllu culture. Ki yore wàllu sport nga toog waxtaan ak moom, mu dox wàllu sport. Ki yore wàllu mbay mi waxi nopp ak keneen ak keneen. Foofu laay waxe, dama ni wàllu culture dafa doxul ci suñu côté.
Doxul.
Déedéet. Waaye woyaan waa ngi ni bëgg a rey.
Woyaan.
Woyaan waa ngi ni bëgg a rey, yorul dara. Te fii képp ku fi topp takk ndomba tànk, artiste la takkal ndomba tànk, artiste tax nga takk ndomba tànk, woykat ñoo tax ñu takkal ndomba tànk. Dégg nga, même rek géwél tax ñu takkal ndomba tànk. Te danoo war a fonk géwél yi, danoo war a fonk artistes yi, jox leen seen gëdd, bañ leen di daw.
Kan moo leen daw?
Dama ne man du ma jàpp, man ne waxuma kenn, dama ne nan bàyyi li ñuy def. Boo dikkee nekk ministre, artiste ba ñëw di ànd ak yow, di mobiliser ak yow, di la ànd ak di ànd yow guddi ak bëccëg, di deflante yow, di waxlante moom, di kéenante yow, te tegoo ko fenn. Moo xew Sénégal. Sénégal daal fi mu toll gëmuñu maanaam li bu ma yeboo daal fi mu toll, su ma yeboo ne fi mu toll, su ma yeboon Sénégal dañoo respecté wut, respecté nu artistes yi.
Waaw, léegi bu dee dañuy dikkaat ci biir waxtaan wi, sànq da nga ne woon tamit boo waxee tamit dëgg la ak état bi ak centre culturel bu doxul, yow la tamit nga wax artistes yi parce que ni ngi doxee baaxul. Artiste na lay doxee?
Ma ne artiste yi muy doxee dafa war a am fulla. Bu la joxee li lay jox ba pare dimbali la, dafa am foo war a teg sa tànk. Ñaare ba, nit day mot. Boo dee doomu aadama di doomu jullit, da ngay mot, am fulla, am fayda, ñu am fulla teg mooy solution bi. Ñu am fulla teg. Mais ñun ñi sama bopp, billaahi wallaahi wal kitaab, man de ku ma dimbali ma jël.